Dama fee joteeg ñoom Mamadou Ndiaye jote bu garaaw, ñu arrêté ma fii, ñu xëy xëy ni dañoo bëgg jubóo, ñu dajale nitu diine yi, Chérif Habib di sëtu Cheikh Pire, woo Serigne Abdou mi ni ko daje ba daal rocceekul rek ñëw fekki si ko, ni ko ndax xam-xam bu rëy la, ni ko xam-xam bu rëy la, ni ko de fekke si ko. Waaw, Serigne Abdou mii famu, mu ni ko naa fexe ba négocier ak gendarme yi, boo ñëw rek ñu bàyyi la. Ba mu demee ñu bàyyi ko mu dugg si. Mamadou Dia jóg taxaw, ñu defe ni dafay jàng discours wala dafay jàng rapport, mu ni leen mbiru sunu mbokk sunu xarit Cheikh Tidiane rek leen fiy wax. Yéen ñi fi teew ñépp nag liñ ciy sàkku ci yéen mooy Fatiha. Fatiha li ci des volonté politique la, dina nu lépp lu nu ci defoon ci safaan nan ko dabaatal ba mu jeex. Waaw, kon nag Fatiha rek lanu sàkku ci yéen. Waaw, li leen ndax jaaduwul nag, jaaduwul noog moom ak bàyyam ba léegi safaan bëgg a am nu seetaan ko, jaaduwul. Waaw, ba mbooloo ma tasee mu ni Serigne Abdou soo demee nga ni Cheikh, ni ko Mamadou Dia chef politique waxul ak moom, Mamadou Dia góor ak jullit moo wax ak moom, ni ko affaire bii sama dàll du ko fekk, sama mbaxana du ko fekk, lu ci war naa ko ci def. Waaw, ah waaye itam chef politique amul, góor ak jullit moo am. Waaw, ah chef politique amul, góor ak jullit moo am. Moom bu la mosaan wax ni rek góor ak jullit ay wax ak yow, jeex na ci moom, buñ ko doon it na ko def. Waaw, moo tax chef politique amul, góor ak jullit moo am. Dañu daje ca palais ba, ca réception ba, ma nga nekk chef de gouvernement bu mat sëkk, maa nga nekk talibé bu mat sëkk. Ma ni ko je ne suis pas content parce que ni nga defee du noonu. Mu ni ma waay, yow ngay ambassadeur di engueuler sa chef de gouvernement. Ah, man ko man bu ma gisul, bu ma gisee lu sama xol weddi ma wax ko. Waaw, ñu soow noonu Ibrahima Sarr dellu si ni waaw lu xew, lu xew, mu ni ko Cheikh dafa dal ci sama kaw. Mu ni ko lu mu la wax, mu wax bàggal, mu ni ko moo am raison nag. Ibrahima Sarr ni ko Cheikh moo am raison. Mu ne ko na may def nag parce que ci suba laa jël décret ba noppi. Mu ni ko suba si ku ko moom du Yàlla. Mu ni ko waaw, mu ni ko boo liggéey si suba jëlal beneen décret. Mu ñax tax. Waaw, waaw, mu jeex takk. Mu xool ma ni ma Cheikh, chef politique waxul ak yow, góor ak jullitay wax ak yow, boo liggéey ci suba danaa jël beneen décret laa wax, lu ma ci nit wax mu muñ ko. Waaw, ci ëllëg si ci suba ba nit ñi laata yeewu mu jël beneen, jël beneen na ma ko waxe woon la ko def. Waaye bu la ne góor ak jullit a wax ak yow, booy booy rek dem tëdd. Waaw, dana ko def. Moo tax ñi ñu miin ñëpp duñu baadoolo. Waaw, ñi ñu miin ñëpp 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 kenn du ci baadoolo. Senghor du baadoolo, Mamadou Dia du baadoolo, président Abdou Diouf mii du baadoolo, ñi fi nekk it jàppale woon leen démb ba tey kenn du ci baadoolo, borom daara yi duñu baadoolo. Waaw, waaw, ah ay gor rekk fi dëkk, bu fi jàmm amul rek càggante dikk. Waaw, bu fi jàmm amul, bu fi jàmm amul càggante dikk.